Démb lañ ko doon déglu. Cas bi nag, Jimbori, yow da nga cee waxoon lu yàgg, ay jamono yu yàgg a yàgg yàgg yàgg. Mais démb biñ koy déglu fële.
Ñun de defe naa ne wax nañ ci yàgg na.
Waaw, yàgg na, jamonoy topp kaa.
Waaw.
Nga ci daan wax.
Waaw way.
Daan wax ne xaalis bi gaa yi yore, buñ ko génnee xale yi xawma la nag lan am na noo ko waxe woon. Ci benn vidéo bu yàgg.
boobu kay Man ak yow sax ñoo ko doon wax.
Waaw, man ak yow ñoo toogoon. Te loolu c'est bizarre, def na ay at ci ginnaaw, ay at la dof, parce que lu yàgg la loo xam ne.
Moo nekk nii, ñun wax nañ ci bu yàgg.
Jimbori lii la ci waxoon.
Boo leen kaataa bu deret di génn yàlla naa toog.
Bari na.
Ci suuf la wala ma envoyé la ko rek. Xam nga ñoo xam ne xoolal duñ xoolal duñu ay nit.
Rusuñu dara.
Rusuñu dara. Day delloo booy dem ci dellu ci école yi.
Dellu ci école yi jàng.
Waaw.
Te duñu am benn problème.
Waaw, duñu am benn problème.
Tey nooy jàngatee kon lii xew nii?
Non, xam nga lii man wax dëgg Yàlla bettu ma, parce que wax naa ko 7 ans. Du dëgg, ñëw ñoom Sonko tamit wax naa ko 6 ans. Ba pare lii pertuloo ñi fi nekkoon tamit waxoon naa la ko, parce que dama ne la Aline, ñi comprendre ñu, yaakaar nañ ni ñi ngi am dëkk bi mais amuñu dara. Nga ne man ndax lan? Ma ne la dañuy dugg ci kër, boroom kër gi faral leen ak ñeenti soxnaam, te ñoom konte wuñ ni ñeenti soxna yépp ku ci nekk, soxna su ci nekk am na ñeenti doom te ànduñoo ak moom. Dañuy daan. Loolu waxoon naa la ko yàgg na.
Waaw.
Parce que buñ duggee ci kër, boroom kër gi la ñuy gis ak jabar yi ne kër gee ñoo ñun lañ àndal, te jabar ju nekk bu amee ñeenti doom ñu ànd ak Pastef. Moo taxoon ma assuré ni ñii dañuy daan, falaa ko tegoon man. Wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu mooy affaire bi. Mais xam nga tey Mansour Faye, ay mbiram nekkatul mbirum affaire xaalis kese, Aline.
Dafa am leen lu ci rax.
Waaw, xam nga mooy tey ñu ne la nga ñëw déclarer affaire bi, nga déclarer ko 100 000 francs, dolli ci 50 000, liñ ci teg alalu kan la? Askan bi. Moom lañ la laaj. Kon léegi lu ci de e alo.
Leeralal loolu.
Ma ne xam nga tey affaire Covid bi, gars yi dañ cee dolli loo xam ni bokk ci, du dëgg. Parce que tey Covid bi yaa ngi fàtte, mais transporteurs yi dañoo dajaloo woon ni état bi soo leen bëggee ñun mën nañoo jël suñuy camion fépp fu ceeb war a dem ñu yóbbul leen ko. Ñoom ñu ne mukk de, am nañ ba am nañ ñuñ koy jox ba pare marché yi.
Waaw.
Créer ay entreprise di leen ko jox. Am ñu ñuy may nga ne duñ ñu may, loo ci jublu? Ba pare tey booy seet Mansour Faye dafa am lu ko Aline Sall waxoon.
Waaw.
Est-ce que waru ci woon mun bàyyi xel nii?
Muy lan? Lan la ko waxati woon?
Parce que dafa ne Mansour Faye dafa arrogant, moom moo dox digganteem ak grand frère am ak nangam ak nangam.
Gis nañu ab
Ba pare bépp jafe-jafe bu Macky Sall am, Mansour Faye moo ko yóbbee.
Ok.
Kon léegi écarté bi ñu écarté woon Aline Sall, est-ce que muccalu ko?
Ok.
Du noonu, mais dafa am beneen affaire bu ci feeñaat, Aline. Bu xam ni boroom xel du ko def.
Muy lan?
Su dee Macky Sall am na xel, Marème Faye Sall am xel, ah fi ñu nekk tamit ay boroom xel nga fa. Démb dafa am lu ñu tudd lu xam ni du jóge ci ñu am xel.
Muy lan?
Mooy Marème Faye cautionné.
Génne na chèque pour teg ci taabal ji.
Waaw. Fan nga mus a romb atelier Marème Faye?
Yow de daan nga wax bu njëkk ne moom semeur la, amut liggéey.
Semeur la.
Mooy semeuru palais ba.
Waxal rek, semeur nag lan lay liggéey? Faluñu ko, jëkkëram lañ fal. Su doon Macky Sall dafa nangoo génnee caution bi, waaw, mais démb ki déclaré caution bi léegi nag, kon xanaa loolu firnde la ci ñëpp ni kon day wane ni yow liñ lay jiiñ est-ce que defoo ko.
Ah, bañ rek mu dem kaso, parce que quand même xam naa wér-gu-yaramam du ko may, wala peut-être ñu bari.
Mais Aline, ki liggéeyul bu nangoo cautionné, ki liggéey ñaata la jël?
Ah, loolu de laaj la moom. Koo xam ne chômeur la, nangoo génne.
Cautionné 2 milliards.
Waaw.
Léegi ki liggéey ñaata la jël?
Ki liggéey da xanaa.
Te tamit caution bi ngay joxal Mansour Faye, Comme sa doom tamit ñu ngi koy woo, après ban caution nga koy defal?
Ndax doom ji dana ñëw?
Déet, même bu ñëwul, léegi moom ñaata nga koy cautionné? Ba pare tamit, xam nga dafa am benn façon jàngat bu ma ci am, Aline, foog ma wax ko nag.
Ay ca bokk.
Dama gis ni Moustapha Diop ñemewul kaso, Farba Ngom ñemewul kaso, Mansour Faye démb lu weex tal li mu sol rek moo lay wan ne dafa amoon yàqin ni day ñibbi, parce que lu weex kaso da koy ñuulal kukk. Garaam bu weex moom bu duggee kaso day ñuul.
Waaw, te daal moom est-ce que pare woon na pour ñëw parce que mu ngi woon hôpital?
Waaw, non, mais xam nga jóge ci docteur ñëw ci kaso dafa xaw a doy waar. Waaw, xam nga ki jóge ci docteur dund la bëgg de.
Waaw.
Kon lu muy wut ci kaso?
Ça veut dire préparé wul.
Loolu moo lay firndeel ni ñemewul kaso. Léegi Aline, est-ce que duñu waxtaan nag?
Nañ waxtaan kon.
Waaw, nañ waxtaan, Aline.
Ay ca.
Aline, nañ waxtaan.
Teg leen caayin bi.
Nañ waxtaan de. Xam nga lu ñuy waxtaan nii, mais est-ce que amul ku jël ci seen tur xaalis?
Ci ñoom ñi.
Boy, est-ce que doo woowal Macky Sall? Ah.
Rési bu ñu amoon numéro Macky Sall dañ koy ñëw.
Non, fan influenceur lañ ñu bëri yor nañ numéro am de.
Ndax moom kat.
Voilà, pour mu wax ñu gauche yi, parce que gis nga ñii, billaahi, bu ñu yoroon xaalis teg ko ci taabal ji. Te fan yële. Xam nga dañ ne naar bu ndaw bi, loo dégg ci naar bu ndaw bi, ci naar bu mag bi la ko déggee.
Waaw.
Waa léegi xam nga dañ ni doom ji dafa am ku ko jox këyit, mu jël mu retiré xaalis ci turu kooku.
Waaw.
Waa léegi paa bi kon lan la def? Est-ce que retiré wul xaalis ci seen tur?
Retiré xaalis yëpp ci seen tur ñoom ñii.
Déet, ñi mën a indi 2 milliards. Waxal te kii yorul. Waxal.
Ay sew sew a ngi noonu de.
Non, xoola ba pare tamit nguur gi fi nekkoon. Est-ce que xam nga dama def benn jàngat. Daaw ñu fal compétence.
Waaw, loolu moom seen dañ leen ci daan tooñ nag lu bari.
Lu tax ñu bëggoon yambar tamit?
Loolu question la de. Ndax Fippukat yëpp.
Waaw rek. Dañ leen a génne.
Waaw, dañuy ay Aline Badara Cissé, yàlla na ko yàlla.
Xam nga Cissé Lo doo ma sa dégg kaay jox ñu.
Moustapha Cissé Lo.
Waaw.
Noonu.
Waaw, léegi est-ce que nekkul yow dama doon jël xaalis ci sa tur? Aline.
Idrissa Seck mi daan xawma nan muut mbaa mott.
Muut mbaa mott, mu ne ma moo ma gënal muut.
Muut, waaw. Wax jaa ngi ñëw de. Waxu Idi jaa ngi ñëw.
Mais léegi Aline, est-ce que duñu woo sawaay, woo ko téléphone quoi?
Wala mu audio ñu rek.
Ah.
Nañu audio moom.
Ah.
Nañu audio comme ni mu audio wooy gars yi rek.
Kan, Macky Sall?
Salaamaaleykum.
Mais léegi est-ce que kon gars yi doo waxtaan ak ñoom ba xam jëluñu seen tur xaalis?
Salaamaaleykum.
Xoola, xoola, xoola seen bët. Xoola, xoola keroog Farba balaa muy dem.
Tooñ nag.
Xoola balaa muy dem li mu daj.
Waaw, conférence de presse ma nga toogoon di def nii.
Non, Aline bu yoroon xaalis du dem.
Mansour Faye moom point de presse ba day jékki-jékki ne nii.
Ba pare xam nga Mansour Faye mus na gis boppam.
Mais kaso nag neexul.
Ci mus na gis boppam ci émission. Waa da ko posé question, mu ne ko boo ma ko laajaatee ma tëj la.
Babacar Fall dama lay porter plainte la wax.
Du noonu.
Soo ma posé waatee question ma porte la plainte.
Waaw, léegi kon léegi tey kan moo ko woo?
Justice moo ko.
Léegi li mu doon bañ, li mu gën a bañ, lu xam ni ku ko def mu def la nangam, léegi def nañ ko ko.
Moom newoon na du ma wuyu ji ca jamono jooja.
Waa léegi waa léegi tamit léegi tamit est-ce que xam nga yërmande dina jóge fenn?
Du ma wuyu du ma wuyu. Fan lay jógee?
Man ma ànd ak sama jabar.
Waaw.
Yow nga nekk sama xarit.
Waaw.
Nga am problème, sama jabar xam ni problème bii nga am, man jëkkëram maa la ko yóbbee. Moom tamit mu yullil nafa gi. Ñaata nit ñoo fi am problème, ñoom indiwuñu caution?
Farba Ngom.
Waaw.
Lat Diop.
Waaw.
Moustapha Diop.
Waaw. Ba ci beneen rakkam bi.
Adama Faye.
Indiwul de.
Wax dëgg ñoom ñëpp am nañ fi ay
Waaw, léegi lu tax waa ji tamit chaque gouvernement mu bokk ci?
Mansour Faye.
Ban gouvernement nga gis te bokk ci?
Waaw, yoroon na fi transport, yoroon na fi wàllum ndox mi.
Yow kay neel at bu jot nguur gu ñëw mu bokk ci.
Jumboori nag ni ngay seetloo affaire yi.
Non, léegi lan la nangul waa ji ba lu ñëw mu ne ko da nga ciy bokk?
Tey de Jumboori moom muy posé ay question fi mu toll nii.
Ah déet, waxtaan la rek.
Waaw, waxtaan bi.
Ñun dañuy waxtaane parce que tamit deewuñu si réew mi lañ newoon.
Waaw, yàgg nañ fi de.
Waa léegi bu fekkee lu ñëw mu dugal la ci, te waa ji buggul kuy bañ, ku d'accord, monsieur d'accord la soxla ak madame d'accord.
Muut.
Mbaa moot.
Mbaa mot. Idi ne ko muut.
Waaw.
Mott ma gën.
Nangu mbaa nga abal.
Idi.
Lu dëgg. Mais léegi est-ce que nekkul sa waay aussi tamit duñ ko woo? Parce que tamit xam nga tey Aline, munoo nekk ci kër, jóge ca kër ga, ñëpp am problème, ñëpp am dëj, nangu woo jaale si. Est-ce que nekkul yaa togg poson bi bàyyee leen ko? Xam ni boo demee dañuy dee. Voilà.
Day.
Nooy nekkee ci kër dem, ñoom ñëpp nekk ci dëj, nangu woo jaale si. Est-ce que nekkul yaa tër néew yi?
Autre question bu garaaw la bu.
Ah, doy na waara.
Yéeme na trop.
Waxal rek.
Doy na waar. Dossier bi xam naa ne moom dossier la boo xam ne faaw mu ubbeeg yow.
Turu ci nguur gi laa bokk.
Benn pàcc bu gand.
Waaw.
Boo xam ne yi ngay wax ni ay ruq yu bari la. Ay ruq yu sew, Pape Ousmane. Yow
Waaw, Aline Badara, man de jàngat bi ma ci am mooy justice moo woo nit, justice moo ko déglu, justice moo ko téye. Man jàngat boobu laa ci am. Ba pare di am respect bu baax nag ci suñu justice. Di kontaan bu baax ci li nga xamante ni moom la ñuy doxal, parce que alalu mbooloo moom, buñ la épinglé ni la yow kat da nga koo lekk wala da nga koo del, ah boo ñëwee nag téye ñu téye la, bu ko gars yi di jël di ko def.